Écoute sur
Aduna, aduna, xañ nga ma sama waay.
Jërëjëf, jaajëf Abdoulaye Diop, l'homme passe partout, Yacine Pouye, jërë ngeen jëf. Auditeurs yi déglu RFM, jërë ngeen jëf. Yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas mardi tey le 29 de bu ma juumul, léegi 31 jot ginnaaw suba. Le 31, le grand bal de Youssou, ah, grand bal virtuel bi.
Le 30.
Ah.
Looy tëbee le 30?
Le 30 day bis bu fort, di bis bu rëy ci man ak ci waa équipe bu xalaas ak ci waa RFM.
Nga bëgg koo
Xam nga le 30 dafa bëri ay surprise yoo xam ne daf cee am, dañuy bañ ma wax ko. Le 30 la anniversaire Ndiaye.
Man le 2 laay jël congé.
Suba la anniversaire Ndiaye.
Waaw, joyeux anniversaire.
Boo fi tëbee le 30 dem le 31.
Bu yeboo.
Anticipation.
Xaaral sax ma bu ma jugee léegi ut équipe bu indi ndékki.
Fan?
Indi ngoto, indi yooyu yëpp ñu mën ko, mais bu ngeen ko bëggee defal lu ko neex ci ngato bi ngeen di indi, nanu am fu nu bind turu Serigne Saliou. Waaye nag yaa li ma ciy jaaxal mooy du mooy.
Waaw, mais pourtant sama Sama
Mooy du nangu kenn ku ko dagg.
Waaw, loolu dafa am suñu Benn yaay, mère Didi Diallo.
Loolu ma ci jaaxal.
Dana def anniversaire. Doomam yi jox ko gâteau ba pare def ci photo sëñ Mansour.
Sëñ waaw, ak bëgg Mooy Didi Mansour.
Mère bi ne kenn du laal gâteau bi. Booy ci suufu gâteau bi la ñuy dagg.
Dëgg la, dëgg la.
Bàyyi photo bi ci kaw, ci suufu gâteau bi la ñuy dagg.
Mais yow, lu tax sama anniversaire li ngay waaj a defal Ndiaye suba defaluloo ma ko?
Yow kañ la woon sa anniversaire? Yow sa anniversaire ci suuf la ko ñëpp yëg.
Ah, Déedéet.
Yaa taxaw fii ne
Yow yaa ñëw toog ni tey la yow yaa ñëw toog ni tey la sama anniversaire.
Ni nga def ba xam anniversaire du Ndiaye, mën nga ko def ba xam sama Non.
Dañ ma ko message. Ndiaye.
Ah.
Ndiaye.
Man nag sama anniversaire kenn joxuma cadeau.
Ndiaye, dañ maa message ni ma suba le 30 la anniversaire Ndiaye.
Kumba la ko jox.
Ah, xaw ma kan moo ko jox de, sama source la.
Am keneen kee la ko
Du ngeen joxe seen i source, du ma joxe sama. Eh yow, bul déglu kii. Ah, yow tamit neex nga déstabiliser.
Ségrégation la de.
Ban maa ngi lay ziar.
Bàyyi ma jàpp ko ci internetu xalaas yi rek.
Ban maa ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay ziar, di ziar ñëpp rek, di ñaanal ñëpp jàmm. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, ne ñëpp am jàmm. Waaw, ku bëgg jàmm yàlla na nga ko am, ku bëggul jàmm yàlla na nga am jàmm. Waaw, yàlla na leen jàmm sonal ñëpp, ñuy déglu ak ñuy dégluwul. Waaw, jàmm neex na de sax.
Jàmm kay moom la ñëpp bëgg.
Waaw, nañ nit ñi góorgóorlu nag di moytu affaire mesure barrière yi, nañ ci góorgóorlu te takk masque yi, ndaxte mbir mi li naan l'heure est grave, ba mu grave yàgg na sax, waaye nañ ci gëm a góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax. Waaw nag, li may wax nag xam naa ko baax te Njaay yaa ma ko gën xam. Ne nit ñi takk masque yi tey moytu.
Dëgg la de.
Dañ bàyyi suñu waxee ñu naan ay caaxaan laag yu kenn xamul.
Feebar bi amu feek.
Waaw.
Ay grippe laag.
Waaw, man day Waaw, baax na.
Yooyu lan lay wax de.
En tout cas daal mi ngi noonu.
Yooyu lan lay wax de. En tout cas ñu ngi lay ziar, Ndiaye.
Maa ngi delloo ziar, Ababacar.
Di anticiper, di la souhaiter un bon anniversaire.
Waaw, jërëjëf. Waaw, waaye bul tey bu mu tey nag li nga fi diggee suba.
Ndekki suba moom maa koy jéngu moom. Suba moom xaw ma kan laay woo rek mu indi ndekki. Ablaye Diop, nga dimbali ma ci yàgg Yacine Pouye rek, seeni link ngeen boole koog sama link. Waaw, ndax ñu mën a teral sama waa ji.
Wuy ma.
Ñu ziar.
Bala ñuy sori, jaale maire Idrissa Diallo. Jaale ko ay mbokkam.
Monsieur le maire.
Damay dégg ñu bëri di wax ne ku baaxoon la. Wax nañu dëgg.
Dëgg la.
Man maa ngi ko xam jamono juñ ma doon defloo un grand reportage ci wàllu inondation yi. Benn waaye bu ñuy wax Ousmane Niang, journaliste Oxygène, xam na li may wax. Mu soloon dàllam fu ne mu dugg fa ak man. Donc disponibilité bi ñu ciy wax, nite gi ñu ciy wax, oyof gi ñu ciy wax, maandu gi ñu ciy wax.
Yow mën nga koo seere.
Voilà, donc yàlla na ko Yàlla xaare àjjana fa mu jëm, yàlla na ko dàqal fi mu jugee.
Amiin.
Yàlla sàmm ko. Muy ko gëm Yàlla, ndax xam nga moom it daanaka njabootam yëpp ci suuxu bateau Joola la ñu des.
Ndeysaan.
Muy toog di ko muñ, di ko muñ, di ko muñ ba ni ko Yàlla yóbbu mu fekk ak njabootam. Ñi fi bàyyi, yàlla na Yàlla may leen xol bu ñu ko muñee. Waaye également di jaale général Mamadou Niang. Jaale ko ay mbokkam, jaale ko réew mi yépp.
Mon général.
Comme li ban di wax rek, ren moom dafa tàng.
Waaw, di jaale tamit, waaw, sunu sëriñ boobu di sëriñ Moustapha Cissé, te mu génnoon àdduna bu war naa mat 4 at. Soxnaam mun naan soxnaam si nekk Sacré Cœur te naan ko Kumba Jeey, Adja Kumba Jeey.
Kumba Jeey.
Waaye moom it dafa wàccu liggéey démb. Ñu koy jaal askan wi yëpp, di ko jaal waa Pire yëpp ak famille Cissé yëpp, di ko jaal xalif ba sëriñ Mansour Cissé, waaw.
Am na solo, am na solo. Ay ca ban xalaas bi lu mu wax nga ne 22 millions yi lan la?
Njaay. Yàlla na la ko Yàlla may.
Amiin ya rabbi, yàlla na ko Yàlla may.
Waaw, non, na la ko may.
22 44 22 66, 66 millions.
Su la ko mayee di nga ma ci jox di nga ma ci jox Voilà.
22 ngeen bokk ko yéen ñooñu.
Waaw.
Ma sonn, lu nekk ngeen yëkkati seen loxo, lu xew ngeen yëkkati seen loxo, bokk leen yéen.
22 millions xanaa kay war na laa am lu mu la fàttali nag. Maire ba dal jajaloon tontine ba natt ba ca HLM Grand Yoff ni fes ak 22 millions jàmbur.
22 millions natt.
Yaa ngi koy fàtte. Te maire bu ku nax ku doon wax Nicole, xaw ma Nicole ñëwoon fi.
Natt 22 millions.
Waaw.
Mais natt 22 millions ban ku koy gérer?
Mais ku nekk ñaata sax la daan natt?
Yow ya nga yaakaar ni maire yi ci koñ yi ñan natt ñaata la ñuy yore?
Ay natt yu
Maire yi ay natt yu fort, soo ci amee am maire bu am doom ju baax na nga ko jéem ci dugg takk ko. Te maire yi yor natt yi nag dañuy pànk am fit. Am na ñu ci baax ñoo xam ne ñu jub lañu.
Koñ maire yi yor natt yi.
waaye am na ñoo xam ne sooy Xoolal, dañ leen a ragal ba su natt jotee dañuy natt force. Kuñ ci woon ne la natt bi jot na, yow doo ci teg baat. Ñi yor natt ji, ñii natt dañ leen a ragal, dañ ñemewul leen de.
Non, dañuy pànk. Ñooy wax ñëw naan demal wax kee mu jox ma nattam balaa may ñëw.
Voilà, c'est ça.
Parce que Sénégal nag bu teggee rek xelam nekkatul ci natt.
Dëgg la de, dëgg la de.
Loolu mooy suñu problème.
Kii nag daa teggi natt ba ni fees, ñu koy wër, ndeke ma nga Ndar ak jëkkër ja. 2 ans.
22 millions la teggi.
De yow def nga fi 2 ans de.
Ah, am naa léegi ma am ko fi de.
Ah.
Léegi ma am ko fi de.
Ci aba lakkale nga yaa ngi mel ni ko fi 5 at.
Nan déglu lii. Nan déglu.
Mooy Femme bi dajale woon suñu 22 millions 500 yi daal di daw ak moom. Fu ñu xam dugal nañ fa plainte. Dem nañu tribunal déposer plainte, dara. D'ailleurs bi ñu demee tribunal ci lañ ñu jox benn dossier, benn mention, ne ma naa ko indi police Grand Yoff, ma indi ko police Grand. Chaque instant ma woo ko, macha Allah, moom wax dëgg fa Yàlla bu desee ci moom ak moom rek man mën naa wóolu naa koo jox réew mi mu gouverner ko. Instant mu ne ma ni ko affaire bi mënuñu koo lijjantee fii, foog nga dem Ndar. Mu ne ma naa dem Ndar. Bi ma demee Ndar ci laa takk sama fit ànd ak sama benn xarit bu ñuy wax Khadija, ñu dem Ndar. Dikke ma ba may dem ci commissariat bu mag bi, central ba bu Ndar bu soor. Bi ñu entendre ba pare mu ne ñu da ngeen di déposer waat plainte. Ñu déposer plainte. Bi ñu déposer plainte ba pare daal déposer plainte bi, ñu jox ñu numéro mention. Adjudant Diallo. Marqué sama àdduna, moom ci la bokk, du ma ko fàtte, du ma ko mës a fàtte. Fu ma toog dinaa wax turam. Ñu daal di egg, mu accueillir ñu, daal di ñuy laaj lan la woon, ñu daal di koy expliquer lii suñu tànk foofu. Ne ko femme bi dafa jël suñu xaalis te boobu ba léegi déposé nañu plainte fu ne, mais amuñu ci benn résultat, te femme baa ngi fii ñu koy dégg jëkkëram yenu na doomam yi yóbbu leen, te boobu ba léegi ñun amuñu ci dara. Mu daal di ñuy laajte affaire bi nu mu demee, ñun tam ñu expliquer ko commencement natt bi nu mu demee ba femme bi ni mu def ba yóbbu xaalis bi. Mu daal di ñuy entendre ba pare ne ma ndax yor nga numéro jëkkëram? Ma ne yor naa numéro jëkkëram. Moo daal di koy jox. Woowee jëkkër ji daal di koy laaj sant turam, daal di koy laaj santam, nuyoonteeg moom jàmm santeeg moom. Mu ne ko ani sa jabar? Mu ne ko sama jabar nekku fi. Mu ne ko sa jabar fu mu nekk? Mu ne ko mu ngi Ndar. Mu ne ko man la adjudant Diallo. Police Sor, sa jabar laa soxla, dama bëggoon nga yónnee ma numéro am. Jëkkër ji ne ko man yoruma numéro am, ci benn numéro xaritam laa koy woowee. Kooku ne ko man kilifa laa te man kenn du ma fontoo, kenn musuma yeb te du ma nangu nga yeb ma. Waxal sa jabar 16h30 mu ñëw. Yaa ngi may dégg. Mu nekk fa di naq naqal, ma ne ko kii day daw, mu ne ma du daw. Bi ñuy génn nag comme kii bi adjudant baa ngi mer ba mënatul gis ndax bëgg na kut ko kut jàpp femme bi. Ñu daal di génn dem, comme jox nañu rendez-vous 16h30, ñu toog ba 16h pour ñu ñëw. Bi ñëwee sama benn copine daal may ne yéen seen femme bi ngeen di seet, Fatou Ngom moomu ngeen di seet, boo leen demee sax mu ngi ci biir nit ñi. Mu mel ni nit a ma ne tourné, ma tourné rek yem ci moom ne sama xarit bi Fatou Ngom a ngi nii. Nii daal la demee, nii daal la demee. Xam naa ne polisu Ndar ni bu ñu nit ñu taxawee woon, bu fekkoon ni fii Dakar gii ñu dëkk nii nag ñu taxawee woon, kon suñu xaalis jotoon nañ ko bu yàgg ba wax ji féete boor. Ndar moom wax dëgg fa Yàlla teraanga moom Ndar la fekk baax. Biñ demee noonu ba ñu woo ko, moom dafa ñëw toog. Bi mu toogee adjudant bi daal di koy poser question ne ko laaj ko ndax xam nga ñii? Mu ne waa xam nañu. Mu ne ko lan la woon? Mu ne ko damaa yoroon seen natt, damaa yoroon seen natt, ñu dëgg dugal ma ci réseaux sociaux yi ma daw. Ma ne ko waxoo dëgg, ndax yow mii ba problème bi amee sama yaay woo na la, man woo naa la ne la ñëwal ñu lijjanti natt bi, ndax munoo yor xaalis bu toll nii ba pare daw ak alalu jaamur yi, ñu topp nit ñi di leen fayeeku ci loo xamante ni nit ñi lekkuñu ko. Léegi nag bi ko adjudant bi entendre ba pare mu ne moom kese lekkul xaalis bi, moom dina fay waaye moom kese lekkul xaalis bi, xaalis da koo séddoog ay nit, daal di cité seeni ay tur di lim ñi teggi. Léegi nag ci la ko adjudant bi ne ko nag ne ko téye ko. Bi mu ko téye ba pare ñi mu cité ñooñu ñu woo leen, ñu woo ci yaa Sadio. Yaa Sadio ñëw. Bi mu ñëwee ñu laajte yaa Sadio ana natt bi, mu ne natt bi nañ ko laaj Fatou Ngom. Bu ñu laajte Fatou Ngom ana natt bi, mu ne nañu laaj sa yaa Sadio. Ci la adjudant bi ne ko nag dañ lay defeere, wool avocat, wool sa avocat. Ñoom ñaar ñëpp ci lañ leen téye.
Dégg nga, natt bi dafa defoon coow lu rëy ci internet bi. Buñ ko xalaasee waaw.
Xaw ma lu ci topp, mais li ma ci njëkk a jàng mooy àdduna bul découragé ci dara. Maa ngi fàttaliku li baan di wax.
Gis nga bi mu fi ñëwee ak léegi, yàgg na torop. Gis nga tey jamono ji ñu leen jàppe. Mooy mbir moom. Boo ci xasee ba dugg, def ca la la war rek, toog seetaan. Yàlla dina la jàppale.
Yow Ndiaye, nga ni àdduna dafa am, yow loo ci gis ci lii. Mooy àdduna bul.
Bul découragé.
Man tamit bu wóolu kenn laa ci gis. Le nom de Yaa Sadio mii, dama ko doon dégg ci histoire bi, mais dama ko déggoon ci ñiy laaj seen xaalis. Yaa Sadio.
Waaw, effectivement.
Waaw, parce que ndaw si bi muy lim ci ñi lekk xaalis bi, dafa limaale Yaa Sadio. Bon, xëy na bon da ko peut-être da koy tuumaal wala tuumaalu ko, loolu justice moo koy leeral. Mais la Yaa Sadio bokkoon na ci ñi ñëwoon laaj doon lan laaj xaalis. Am na ñeneen ñu mu lim sax. Am na ñeneen lu mu lim.
Waaw, laa xamul nes ko yore ci
Ah, en tout cas day na waar de.
22 millions, 22 millions.
Waaw.
Natt.
Waaw.
Waaw.
Xanaa kenn teggiwul.
Te man xam naa duñ ko denc banque.
Mus ngaa gis 22 millions yi ak sa bët?
Déedéet.
Yow nag?
Xam lan laa gisee 22 millions ak sama bët, ñëw toog fii di wax ak yéen 22 millions.
Non, gis ko rek ñu loolu yoo leen ñëw.
Damay bàyyi 22 millions bu ko gisee nii yu mu tegloo nii ma bàyyi.
Ma ne man gis naa 100 millions, mais kooku dama ne ko mu abal ma, ma raay ko rek.
Non, pas yu ma moomul moom, ay yu ma moomul moom mën ngaa koy sax gis 500 millions sax yow moomul.
Un milliard sax gis naa ko ci kii.
Waaw, yu ma moom moom laa wax. Du ma ko yor toog fii ñu may tegal benn condition fii.
Doy na.
Wallaay.
Ndiaye.
Ban?
Xam nga paa yi nga xam ne dañuy liggéey ba retraité, am seen xaalis, am seen kër ak yëpp, nekk ci grand place yi, toog ba gars yi ni leen kirtim gëlëmal leen, di roppat ci ñoom xaalis, di roppat ci ñoom xaalis ba ñu jaay seen kër yi. Benn paaw lañ ko def fële ci Saly. Mooy gars yooyu di la gëlëmal, di la nax, di lekk sa xaalis ba mu jeex, ñu jaay loolu sa kër. Paa bi jaay këram ba desetu dara, nekk ci mbedd mi di fanaan. Gis benn booyam nag, booy bi di ko jàppale, di ko jàppale, mu jël booy bi nag ni ko: "Kaay, dama laa boole, bëgg a boole ñi nga xam ne ba ma nekkee xale ba léegi ak samay maam ñoo ma doon jàppale, ba war na am na xaalis sax buñ ma bëgg a jox." Maanaam niñ ko gëlëmale, mu bëgg a jël benn xale, benn jeune, dugal ko ci. Mais déglul Njaay, paa bi liñ ko def.
Fi nga xamante paa bi mu ñu ñoo dëkkoon fii nii, ñu ñoo dëkk Saly fii, man ak moom sama dëkkandoo la. Wax dëgg fa na Yàlla, ku ma bëggoon la tamit, musuma yaakaar ne sax moom mun naa xamante ak ñii sax. Waaw, ci leen xamante noonu, yàgg nañ xamante nag, ndax depuis 2018 lañ xamante. Ma xam nga paa bi fu ma ko fekk, fu mu amee problème day ñëw ci man, ma may ko dépasse mu dem. Xam nga ci loolu la quoi. Bilaay, mu nekk sama paa quoi, comme nit ak doomam rek, comme ma xam ne paa bi dafa néew doole, affaire yooyu noonu, dañ ko war a dimbale. Man tam ma koy jàppale te Yàlla rek tax, billaahi, ndax moom c'est-à-dire moom dafa bëgg, nee na moom taalibe Sëñ Touba la. Fu mu toogoon maa ngi moom waxtaan Sëñ Touba la ñuy waxtaan, ay mag ñu baax ñi, affaire yooyu. Man loolu laa ko jàppe woon quoi, Sëñ Touba rek laa ko jàppe woon sincèrement. Ma xam ne paa bi murit la, magum murit la quoi. Ñu muy ñëw suma kër, xam nga lu mu bëgg dama ko koy defal de, billaahi billaahi wallaahi. Lu mu bëggoon rek dama ko koy defal, lu mu bëggoon dama ko koy defal. Lu saa bu ñëwee sama kër am problème, ma may ko xaalis mu dem. Ma dégg ne paa bi toxu na, ni paa bi dafa jaay këram gi, dafa toxu. Xam man biir Saly nii laay koy dox ba gis ko rek, mu ànd ak doom ji nii. Mu ndeysaan mu am problème, mu ne moom ñu moo fekk ñu ak gaay foofu ñu toog, mu ne moom da mu gis ma ci, woo ma, gis ma ci wet ne ma instant sama doom dama am problème mu 2000 francs, affaire yooyu noonu. Ma may ko 2000 mu dem. Léegi buñ toogee ay fan, mu ne ma: "Waaw, yow da ngaa baax, da ngaa baax, waaw, yow daal dama laa bëgg a dugal, daa am si lu ma ne, ma bëgg la cee dugal, affaire yooyu noonu." Mu ne ko ah, mu ne ma waaw. Mu ne ma léegi nag dinaa ñëw sa kër. Mu ne ko waa, ñëwal kër ga. Mu jox ma rendez-vous, ma jox ko rendez-vous, mu ñëw kër ga, ñu waxtaan. Mu ne ma ay ñooy ay jinne la, ñoom ay jinneem la quoi, moom tere naa topp depuis papaam. Waaw, ñooñu dañoo nekk ak ñoom quoi. Mu ne ma léegi mun naa laa boole ak ñoom, ñu may la alal, affaire yooyu noonu. Ndax man nee na moom sax ci moom sax bokk ci la bokk. Mu ne man sax ci la bokk, war nañ maa indi sama alal. Mu ne ko xam, mu ne waa yow tamit damaa xool ne booy bu baax nga, ku may dimbale nga. Xam nga yow il faut ma dugal la ci biir pour ñu may la alal quoi, ndax yow da ngaa baax. Mu ne ko ah, mu ne waaw. Mu ne ko ah père, est-ce que loolu wóor na père? Mu ne ma non, bi waatal ma, billaahi wóor na, dugg génn wax a wax Yàlla. Xam nga tamit ak ni mu nekkee mag noonu ak ni man ni mu yàggee man ak moom, man pour man paa bi warta dugg ci ay caaxaan yu caaxaan yi, ay naxa saxandang yooyu quoi. Xam nga musuma koo foog, billaahi wallaahi, musuma foog ne paa bi mun naa dugg si ay caaxaan yooyu sax, ndax paa bi fu ma ko tegoon dafa kowee quoi, ndax mag mi mu doon ak néew doole bi mu néew doole ma koy dimbale moo taxoon, te Yàlla rek tax, billaahi moo taxoon ma koy jàpp. Pour man paa bi du xam sax gaa yooyu noonu. Léegi ci leen waxtaan ba noonu, mu woo paa bi, mu ne paawu jinne bi yor na numéro am. Paa bi, paawu jinne bi, mu woo paa bi nga xam ne mu ne moom jinne la moom. Mu woo ko léegi, paa bi di ngay jënd kaasu ataaya, du ngeen bëggee ma te voilà ma ko may alal, il faut ma testé ko xam moom la kan, ndax ba doomi aadama yi dañoo doy waar. Léegi moom paa bi defoon ma yónni ma dem bitig ba Jënd benn kaas ataaya indi. Mu ne ma dugal na, def lañ ci ndox, ma def ci ndox. Mu ne dugal nañ ci 10 dërëm bi, dugal ci 10 dërëm. Paa bi ba yëpp mu ñuy wax téléphone ak moom de. Paa léegi téléphone bi laa wax paa bi. Mu ne ko wax ko ma xool ci ndox mi, ma xool ci ndox mi. Mu ne ma waaw, demal nga teg ko si sa côté lal bi noonu, si bopp lal bi noonu, waaw, fi ngay tëdd si côté lal bi, làq ko foo xamante kenn du ko gis, bu ko dem laal, bu ko def dara, bàyyi ko foofu ba 5 heures. Ñu bàyyi ko foofu, mu yendu ma paa, ma jënd añ, ñu añ, naan ataaya, déglu paa yi. Paa bi woo ñu ay 5 heures, nañu léegi ñu ay 5 heures rek ñu dem tijji kaasu ataaya bi. Ay 5 heures ñu dem tijji kaasu ataaya bi, ñu gis kaasu ataaya bi foofu noonu. Léegi mu ne kaas bi saa nga si fekkee 10 dërëm bi rek, xamal ne gars yi nangu nañ. Doo si fekkee 10 dërëm ak ndox mi, da ngay xamal ne gars yi nangu nañ may la alal. Mais doo si fekk, doo fekkee mu tuuru, xamal ne gars yi nangu ñu may la alal. Léegi ñu ñëw tijji.
Waaw, xool nga de, kaas ataaya bee la jaaxal.
Waaw, mais dama wax jaa daanuwul, mu ñëw tijji rek laa dégg.
Waaw, mu ñëw tijji. Xam nga waa ji di wax mooy booyu paa bi. Paa bee ko bëgg a dugal ci jinne yi.
Mais ban paa bi bëgg a yóbbu waa ji, est-ce que paa bi moom gëlëm gi nekkul ci moom ba tey?
Dañ koo gëlëmal ba léegi nag.
Ba tey nii.
Ba léegi nag moo tax mu bëgg ci dugal booy bi. Léegi nag nee nañ ko nee nañ booy bi nag fi mu nii booy bi lañ bëgg a gëlëmal. Léegi nag ñu ni ko kaas ataaya da nga ci def 10 dërëm, am foo ko teg. Soo ko bàyyee ba quelque temps, soo fekkee kaas bi tuuru, xamal ne jinne yi d'accord wuñu pour may la alal. Soo fekkee nag kaas bi tuurul, yaa ngi fa fekk 10 dërëm bi, mooy wane na ni may nañ la alal. Léegi nag booy bi ak paa bi ñoo toog. Paa bi nag ni ko tout le temps da koy doog ni ko damay woo jinne ji téléphone composé, jinne ji moo leen di wax li ñuy def. Nee nañ wooy waa ji nag kii di wax, il est conscient, xam na ni paa bi dañ koo gëlëmal, mais mo da leen di topp déglu fa mu mujjee ak ñoom ak kaasu ataaya ba.
10 dërëm beeg ndox mi yëpp ñu ko dugale noonu ko fekkaatee noonu. Mais ah père, lii lan la nag? Père, paa bi ne ma non, mais nangu nañ la may. Waaye jël ndox mi sottee ko, raay ko, masala masala, borom baax nga, nitu Yàlla nga, wallaay wala doomu rusloo, yow ku baax nga, ku set nga. Léegi mu def noonu, woo paa bi. Léegi paa bi ne xaar leen, def leen noonu, teg leen ko noonu. Léegi du subaa da ngay dem nga jënd benn valise, waaw, ak 5 mètres kii malikaan. Ma dem, paa bi ne ma da ngay xëy nga dem, doo demee marché, du ma xëy suba teel naa fekk valise bi fii nii. Mu ne ko waaw. Fekk amoon naa benn valise bu bees, ma ñëw teg valise bi, jënd mètre par malikaan bi 5 mètres, teg lal ci biir. Léegi ñu suba ga paa bi xëy si ñëw, paa bi mu woo jinne bi, paa jinne bi, mu ne paa jinne la, mu woo ko ne ko waa instant ñëw nañ. Mu ne ko waa jël na 10 dërëm bi ngeen teg ko ci kii bi, ngeen lal malikaan bi, xam nga ngeen def si ngeen def. Fekk waxoon nañu ut ndox, fekk waxoon nañu ñu ut bu yàgg nañu ut ndox, ñu ak ñeenti gur yu xonq, ñu def ko, ñu tëj ko foofu noonu. Léegi nag mu ne da ngeen di jël malikaan bi, ngeen lal ko si biir kii bi, ngeen lal ko si biir valise bi, ngeen jël quatre guru yi, ngeen def ko ci koñ bu ne, koñu valise bu ne ngeen teg fa benn guru, ngeen lal malikaan bi, jël 10 dërëm bi tey teg ko si biir, tëj ko. Léegi ma waxtaan ak kilifa yi, ñu xool ni ñu indi alal bi. Mu ne ah, mu ne waaw. Léegi ñu def noonu, teg ko ci, ñu def noonu teg ko ci. Après mu ne waaw, tëj leen valise bi. Ñu tëj valise bi, toog, ñu toog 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 ba ay lan, mu ne ay 23 heures, ñu toog ba ay 23 heures, paa bi indiwul, paa bi nañu waaw, maa ngi woowaat nu ñu xaar leen tuuti, daa am gars yi, daa am lu gars yi ci lu gars yi nekk, affaire yooyu noonu, xam nga maa ngi waxtaan ak ñoom pour ñu xool ni ñu koy indee. Léegi buñ toogee ba lu yàgg, ay minuit de, paa bi woowaat ñu ne ñu waaw, léegi waxtaan ak kilifa yi. Léegi kilifa yi nee nañ yow il faut nga jël benn 250 000, nga abbu benn 250, da nga koy abbu. Nee na loolu mooy garanti alal bi quoi, mooy tax alal bi am sécurité. Ñu jël ñu nga benn 250 000, ko ñu valise bu ne nga teg fa 50 000, 50 000, mu def 50 000, 50 000 nga teg ko si digg bi, nga teg ci fii 10 dërëm bi. Ñu ne waaw. Paa bi mu ne non, man aw ma 250 000, aw ma 250 000. Mu ne abbu ko. Ma ne non, man mënuma abbu 250 000 guddi gi, aw ma 250 000, abbu ma ko. Waaw, mu ne ah, mu ne léegi bàyyi ma waxtaan ak kilifa yi ci kanam. Mu waxtaan ak kilifa yi, nee na mu coupé de, coupé ba lu yàgg, waat ñu ne ñu waa waxtaan ak kilifa yi, mais nee na da ngeen di jënd ndox, comme ndox, nee na ñoom loolu si ñoom ndox la nekk ci ñoom quoi. Ñu jënd ndox mi, ndox mi nekk ci ñoom. Léegi mu ne waaw, léegi ndox moom daal da ngeen ko jëlee, ñun ñu ko war a indi dañ leen di jëndal quatre bouteilles lañ ciy jënd, bouteille bu ne xaw ma, bouteille bu ne xaw ma 20 000 xaw ma daal.
Calculé na ko daal ba affaire yi nekk 80 000. Waaw, doo ma ko envoyé léegi léegi ñu indi la sa xaalis. Paa bi ne ah, mu ne waaw. Paa bi lépp maa ngi paa bi de, paa bi ma booleeg ñoom maa ngi moom ba tey de. Mu def noonu, paa bi ne ma ah, mu ne baa ma laaj ko. Mu laaj ma, mu ne ko aw ma 80 000 yu ma leen jox de. Man daal du nekkee mun ngeen maa indi sama alal ma jox leen 80 000, du ngeen mënul ko indi. Waaw, ngeen bàyyi ko, mais man du ma joxe lu ma gisul. Léegi mu jox ma paa jinne bi, mu jox ma paa bi mu ne jinne la. Paa boobu wax ak man, wax ak man, waaw, dalal sa xel, àndal ak benn xol ak benn yéene, lii du ay caaxaan. Bul ñëw ba fii nga bugg a yàqule affaire yooyu noonu, dalal sa xel. Du ma joxe 80 000 te gisuma ko. Mu ne jox ko Amadou, mu du subaa mu envoyé ma ko. Mu ne ko guddi gi fu mu lay envoyé 80 000? Xanaa suba rek. Mu ne waa, du subaa ngeen envoyé ma ko. Xaw wax a wax parce que paa bi ma booleeg ñoom ni wax a wax a wax, waaw, ba ñu paa bi ma foofu daal wax a wax daal man paa bi ma booleeg ñoom wax dëgg man gaw ma ne paa bi mun naa dugg ci caaxaan yooyu quoi. Ma ne ah, ma jox ko 80 000, paa bi dem xëy dem. Mu ne léegi du subaa ngeen ñëw sangu ci ay guy yeeg, am na guy yu nekk fee côté Mbour. Guy yooyu nekk côté Mbour, baa ñu dem sangu foofu noonu, paa bi yóbbu ma foofu ñu dem sangu fa, affaire yooyu noonu. Ñoonu lañ commencé ba fi ñu toll nii. Ay gars yi duñ ko doxoon doxal ñëw Dakar léegi paa bi day ñëw. Paa bi lu muy def teyu ko. Man xam naa ne paa bi lu muy def teyu ko. Gars yi dañ koy jekku ci mystique. Xam nga paa bi, man xam naa paa bi. Paa bi xam naa dafa oyof. Billaahi wallaahi. Ma gars yi fu ma dugg ak ñoom démb nii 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 façon def bu ne def nañ ko foofu, faalewu ma leen sax. Barke rasulillahi. Si suufu point yi foofu, si biir àll bi foofu lañ dugg, si biir ñax yi foofu noonu. Paa bi dooruñu, paa bi dañ koo téye, paa bi dañ koo jekku. Paa bi gars yi xam nga ñooñu baaxuñu quoi, ñooñu baaxuñu, dañ lay téye ba nga xamante ne gars yi non. Yow mi sax doo ko waxoon ne bàyyil gars yi dañ lay dóor, du lay mere. Dañ koy dóor de, paa bi xamul dañ koy dóor de. Non, paa bi doo xamul dañ koy dóor, du jaay gaaleem di torox ci mbedd mi nii, di fanaan ci mbedd mi. Man di ma la wax ne teyu ko, paa bi teyu ko quoi. Paa bi doo xoolee ñu ko gars yi wooyee ni muy paa bi di def, ni muy farax faraxee rek nga xam ne kii teyu ko. Mag mu toll noonu di daw naaj yu tàng boobu noonu, xam nga xam ne kii àndul ak sagoom sax, àndul ak sagoom quoi.
Njaay.
Ban?
Lii soo gisee ñu teg ko. Lii lu doy waar la loo xam ne, Njaay, am na ay nit ñoo xam ne dañoo liggéey ba wàcc honnêtement, am seen xaalis, am seen kër wala seeni billet wala seeni oto. Jamono yi may wax ak yéen àndatuñoo ak seeni sago parce que genre yu mel nii dañoo ne ci dëkk bi, jàpp leen di góor di jigéen. Te am na yoo xam ne suñ la ko sangee ba jàpp la, suñ la leblooyee dañ naan la su amoo dama leb, soo demee leb da ngay am. Dañ la koy dañuy insister pour nga leb, te soo demee leb dañ lay lebal. Nga leb ñu baree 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 bari, jour bi ngay ximiliku ki ngay jékki-jékki am boru 3 millions wala boru 10 millions.
Xam nga yaa ngi ne ñu liggéey jël seen alal tay la ci.
Waaw.
Guddi may wax ak yow nii, am na ñu nekk ci kaso bi looloo leen fa dugal.
Ay innocent yu bari loolu la foofu laa doon ñëw. Innocent yu bari ci kaso bi.
Gëlëm loo leen. Dugal leen ci tooxi doona, leb loo leen alalu jàmbur. Dem sa yoon. Ñoom ñu des ak ña ñu leb. Ñooñ dañ leen di topp. Voilà, ku li Yàlla ñoo ko leb. Yëf yi yegg yoon. Yoon àtte la. Boo dee gor nga reconnaître ne man maa jël. Ñu jugé la. Tëj la. Te ala kulli Yàlla da nga koy fay moom.
Waaw, te ña la ko def ñu ngi fii ci dëkk bi.
Ñu ngi fii ci dëkk bi, te lu ci gën a yéeme mooy yow koo xam moo lay booleeg ñooña.
Waaw.
Xam nga tey xale bii tey buñ ko naxoon. Paa bi ko booleeg moom.
Paa bi la.
Waaw.
Tey buñ dee jàpp paa bi la ñuy jàpp. Te ñi koy def généralement dëkkuñu fi. Nañu xam ne àdduna liggéey ginnaaw ndimbalu Yàlla moo la fi mën a may teraanga.
Gi nga da ngay jékki-jékki.
Leneen lu la fi waay wax dalay nax.
Dëgg la de.
Am na benn système gars yi dañ koy am, dañuy jékki-jékki benn nit wool ni la allo, damaa juum, doo ma wool sama papa, damaa paan ci àll bi te daf maa yónni woon.
Mais ñun fu ñu muccee ñun?
Ah, moytu rek. Léeg-léeg da ngay ñàkk kersa sax da cee laaj de.
Déet, la sëñ Abdou Lahad daan wax rek. Nangoo liggéey, nanga wut, boo wutee nangoo am, boo amee nangu koo séddoo, boo ko nangoo séddoo nangu caa ñàkk.
Boole ceeg yeewu de.
Waaw, ba tey mooy loolu rek.
Allo présidence.